Comportement kon ñu teg ko ne réew mi quotidien ne Serigne Sidi Matar Mbacké day maanaam ci dialogue daal la doon dox, rawatina na kon ci diggante tarixa ya. Seydi Lamine Niass ci Walf Fadjri ne dëgg la, boole jullit yi daal ca la doon dox. Le Témoin yéene kaay ne ba ca Touba day jàpp leen nag ndénkaane yu mujj yu Serigne Sidi Matar Mbacké. Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba lay sa nee na man day ba ma xamee ne dana dem mooy ba ma tàmbalee laaj nag ñi nga xam ne ña nga biir àjjana nii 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 lan la ñuy wax. Serigne Cheikh Thioro Mbacké yemu ca, ndaxte Mbacké Mbacké bi nee na Yàlla day moo dikk rek de, waaw, waaye du benn jàngoro woo xam ne rek maanaam gisoon nañ ko ci jëmm ju tedd jooje. Tension mu su ko daaneel, du cardiaque, du diabète, dara. Yàlla kay xëj na daal moo ñëw ak ndogalam. Man mii sëñ Cheikh Thioro day lu yàggul dara moom jëmm ju tedd ji Serigne Sidi Matar Mbacké damaa woo ba mu dikk ne ma: "Sëñ Cheikh Thioro, waaw, lii ma lay bëgg a wax moom lu muy tekki?" Wa iyatuhu fi salaamu wa axira dawaama walhamdulillahi rabbil alamin. Ma daal di ko tontu ne ko: "Ah Mbacké, ñun de nañ ñu ko jàngalee ca arab, loolu mooy ñi nga xam ne ña nga ca biir àjjana jee day te toogi na ci seeni fauteuil, ña ngay sabal nag ak a sant borom bi te naan ko alhamdulillahi rabbil alamin." Man sëñ Cheikh Thioro nag ba ma laajee laaj woowee ca laa tàmbalee jànnaxee. Tribune yéene kaay ne waaye nag Serigne Sidi Matar Mbacké day kan moo ko wutu? Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di juróom-ñetteelu xalifa. Ba sobili ne tey sëñ Mountakha ku respecté ndigal ñi mu wutu yëpp ko wóolu, doore ko ca Serigne Saliou ba léegi ni sëñ Mountakha waxul waaxul, léppam sutura. Le Quotidien yéene kaay ne doon xalif ñaari yoon, doon tey xalifu maamam bi di Serigne Touba, doon xalifu baay mi ca Daaru Minam. Enquête yéene kaay ne cay digganteem ak Serigne Abdou Lahad Mbacké, digganteem ak sëñ Mourtada, ba ci digganteem ak Serigne Saliou Mbacké. Jàngee na tamit ca Mauritanie ke bu la jàngalee nuuru daara yi nii nga daanu. Serigne Mountakha Bassirou day Mbacké ci la Soleil yéene kaay nee na li fi sama maam baay day ci ndénkaane di Serigne Touba ca laa bëgg a nekk sax ca dëkk cay Mbacké. Gouvernement bi day xamal nañ ko Mbacké ne ko danañ la jàppale de ci suñu kéem lay kattan nag. Laas ne ëtt politique ba day jooy nañu laa lay wax ni le nitu jàmm ki, waaw, suñu mbokk chrétien yi di église ba day ak waa Tiwaawoon jaale nañu ñoom tamit. Le Témoin yéene kaay ne Ousmane Tanor Dieng day ci alxamis ci kon la jëm ca Touba. Alaaji Malick Gakou day, Idrissa Seck, waaw, Ousmane Sonko ña nga woon kon ca Touba googu. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké ci Vox Populi ne Serigne Sidi Matar Mbacké day du ma fàtte ba ilaa yow mi diin la ma defaral. Yéene kaay gi ne en tout cas day yaram dawoon na lool démb ca Touba gële. Maa la ko wax, ma ne la ca guy mbind nga xam ne kon foofee la ñu denc kon ca mujj tedd ja. Waaw, am na ca benn soxna boo xam ne day daa bootoon doom ja, waaye dañ ca loo ba doom ja ca boppam kon dafa mudu faatu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax, ca jamono jooje Karim Wade ngay waaja ñibbi si ngir ñëw jaale si. Yaa jum wala maa jum? Tribune yéene kaay ne mbaadu Karim day waaja dikk nag te dootul yàggati. Omar Faye leeral askan wi ne waaw, man day ab kilifa gu mag a mag a mag sax moo ma ko wax. Man Omar ne ma Karim Wade day dootul yàggati dara, dana ñibbi si nag ci Ndakaaru Njaay jël jóob kii te dana dem nag ca Touba kay daal di kon jaale si, ndaxte Serigne Sidi Matar Mbacké day, waaw, sëriñam la, baayam la, te lu bare bari nag sëñ bi kon defal na ko Karim Wade mi lay ba ca sax génn ci kasom bi ndigal lu njëkk lii ca Serigne Sidi Matar Mbacké la jóge. Karim mën na ñàkk bañ a ñëw. Yéene kaa gi ne en tout cas Macky Sall ak Ousmane Tanor Dieng day, waaw, boo sàgganee day ca xeex lañ jëm. Marti Italie, marti Italie, waaw, ña ngi leen cay poussé te seeni ndaw parti ci boppam kon ñooy sooxe loolee, parce que Pape Gorgui Ndong, waaw, mi nga xam ne mooy ministre de la jeunesse day moo njëkk a yëkkati ay kaddu xam le ne Ousmane Tanor Dieng mi dañu ko war a audité. Eh way Samba, ah waaw, waaye Antoine Tine tamit day secrétaire général Convergence socialiste bokk ci Ousmane Tanor Dieng daal dinay tontu Pape Gorgui Ndong ministre day xamal ko ne ko bu dee am na kenn koo xam ne dañ koo war a audité, mais président Macky Sall la. Antoine Tine ne waaw, parce que Macky Sall def nag Abdoulaye Wade 8 atu yàlla ñu yor réew mi. Mamadou woon day bu parti socialiste ci laas nee na bees day daa mel ni géej rek, géej géej mbambulaan seen bu ca génn dee. Abdoul Mbaye ci Walf Fadjri ne man day musuma xalaat ne Macky Sall mi le mënee ne nii wax waxe te Afrique sow jant day zone UEMOA. Tëjal.
Su ngeen bëggee teewluwaat li ci yëglekaay.